Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fay man nekk ñoo leen di jaar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet wala seet waxal la sarax wala waxal sa càngaay, fa nga mën a dem jëfandikoo fa, nga dem jëfandikoo fa. Tey jii nag dañ leen ñëwal ci luy jubale njaboot gu ne ci kër. Loolu nag dafa am solo lool, te njaboot buñ nekkul ci jàmm rek, boroom kër ga mën naa bañ a nekk ci jàmm. Moo tax njaboot moom dañoo war a nekk ci jàmm rek, mooy seen njiglaay ñoom ñëpp. Kon loolu lañ leen andi muy secret boo xam ne képp ku ko def ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, sa njaboot dañ juboo. Même sax mën naa dox ci ko bëgg a jubóol, seen diggante neex dana ci dox. Kon da ngay bind aaya bi nag, ma nga nekk ci suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin la nekk. Aaya bi nag boo xool am na juróom-ñaari miim, juróom-ñaari miim la am. Kon al yawma naxtimu ala afwaahihim, ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna. Loolu mooy aaya ji. Moom nga koy bind nii, benn yoon nga koy bind nii. Gannaaw bi nga ko bindee pare, yow mi yor kër gi te bëgg baat ci kër gi, kilifa gi, sa tur mooy féete kaw, mboolem nag waa kër gi ñu def seen tur féete suuf. Miim yi nag mën naa gën a rëy lii, ndax dama ko defee dafa ndaw, waaye danga ko def miim rëy rëy rëy, nga xam ne ngay xool waa kër gi ñëpp nga dugg leen ci. Boo ko defee ba pare nag, da ngay dem nga wut yax bu ñuy wax yaxu përëx wërëx, mooy yax yoo xam ne day am lëm. Yéen ñi ko xamul kon mu gën a leer, yax boo xam ne day am lëm ci biir. Bu ko defee nga lem kayit bi ba mu sew, nga roof ko ci biir yax boobu nag, nga dem ba ca digg kër ga, nga waxtu ba mu xóot, nga suul ko fa, wala nga dem ba ca digg buntu kër ba, digg buntu kër ba, nga wàq ko ba mu xóot, nga def ko. Ñaari place yooyu yëpp mën na cee nekk. Kon jubale njaboot la du am solo, même sax mën naa nopp, waaye jubale njaboot bi moom moo ci gën a am njëriñ. Kon da ngay bind al yawma naxtimu ala afwaahihim, ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuna. Ma nga nekk ci suuratu Yaasin nag, boo ko wëree da nga ko gis. Nga ubbi miim yëpp comme ni ma ko ubbee nii, def ñi nga bëgg a juboo ñëpp ci biir ñu juboo. Nga bu ko defee da ngay tëjaat miim ba pare nag, da nga koy fermer waat miim yëpp, da nga koy fermer waat nag. Boo ko fermé nag, nga wut yax boo xam ne dafa am lëm, moom lañ mag ñi daa wax yaxu përëx wërëx, nga def ko ci biir, nga lem kayit bi nga def ko ci biir. Dem ba ci digg kër ga, nga bëgg ñu juboo, nga gas ba mu xóot, nga suul ko ci digg kër ga, wala nga def ko ci buntu kër ba. Kon ñoo ngi leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.